Ki mën a bëre ak xale bi di Caatu Ndakaaru du woon yow.
Moo sauvé bis bi de.
Nga ñëw sauvé bis bi. Loolu rek dama ni am nga ndam ba pare.
Sportif la.
Yow sportif la. Te ci làmb la bokk, te doo ko seetaan muy ñaaw. Waaye nag ca naa Caatu Ndakaaru que le meilleur. Ah, Caatu Ndakaaru.
Caatu Ndakaaru ngi noonu.
Moo nekk à gauche, à droite, yor ngeen lu xonq li. Ay ca Boucher Béthio.
Ay ca Boucher Béthio. Waa Guédiawaye ngi noonu. Waaye Pambay.
Mbacké.
Alaaji Pambay, nga baal ma. Dañoo bëgg dugal rek.
Ayca.
Groupe ndaw rapide.
Ayca.
Ndax mbaam gàtt na waaye ci biir Te sport la ak culture.
gi la. Ci la bokk. Dëgg la.
Suñu paree. Suñu doom yi wala suñu rakk yi. Ñu bàyyi ñu war a tuuti Alaaji Pambay. Alaaji Papa Ndiaye ay na Mbuub. Ak ñoom Aïda Ndiaye. Ñoom Jaxat ñu woy. Bu ko defee ñu ko joxalante parce que loolu mooy bis bi.
Jërëjëf.
Sa Touba.
Jërëjëf Sa Touba.
Sa Touba.
Jërëjëf Sa Touba.
Sa Touba.
Jërëjëf Sa Touba.
Ayca Papa Ndiaye, way ko gumbe. Sa Touba. Le grand Sa Touba. Sa Touba.
Il est 19h21 minutes. Diggante Caatu Ndakaaru ak Boucher. Caatu Ndakaaru ngi dox ci kawam, fixé ko rek. Boucher ngi génn. Boucher ak Caatu Ndakaaru.